Ok. Nan def ak coono? Naka talax-lax réew mi ak dajji dajji jeeg lay lay bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji. Plus précisément ginnaaw yow mal xiyam ku corriger sa bopp nga iste ñu dëbb lay kuur. Am ngeen jàmm. Ñu ni li gën a fëcc ci cuukeli xibaar yi mooy jamono ji ñu toll gaz bi nga xam ni moo nekk ci diggante Sénégal ak Mauritanie, exploitation ba tàmbali na. Maanaam ci gàttal kon man ngeen a jàpp ni moment bi ñu toll Sénégal commencé naa exploiter gaz ak pétrole. Opposition bi fi nekkoon commencé melastiku ndax ñoom deal projet.
Point d'interrogation.
Yéenewuñ ko Baye Sonko ak Baye Diomaye, yéenewuñ leen ko, waaye ndok ah du ngeen ci naan de pétrole ak gaz moom bu dul togg ak tàngal café non leneen du ngeen ko ci am moom ci fair play ku corriger yaa xam. Am ngeen jàmm.
Ah bon? Ah oui.
Ñu ni moment bi ñu toll fajkat yi nga xam ne ñoo nekk fii sunum réew Sénégal, maanaam suñuy docteur ci fair play moment bi yoonu immigration clandestin la ñu jël.
Voilà.
Ouais, allons-y.
Moment bi ñu toll hôpital yu bare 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 daa manqué personnel barke yow mal xiyam, ndax nee nañu Sénégal faj mi maanaam doole ji bariwul benn. Ñaareel ba ñoom docteur yi seenu payoor daa néew ci fair play, moo tax ñu jël yoonu Barsàq mbaa Barcelone ci fair play ku corriger yaa xam. Baye Macron soof siisu ndax moment bi ñu toll moom fii ak ay fan yu néew day jël ab armeem daal di génn Sénégal. Ma ngay profité ca loola di recruter wala di jël naan rek coona médecin yi nga xamante ni ñoo fàq ni ilaa Barsàq wala Barcelone ndax Sénégal seenu payoor baaxul. Baye Macron kii profité di buruxlu moom de ma ngay jël. Waaw, ñu ngi jël suñuy médecin dañuy naqaral waaye yàq xam. Am ngeen jàmm, ñun ñu ngi doog a toog toq toq daa gën yuréet ndànk ndànk la ñuy def defar réew mi. Ku yàkkamti demal, ku yàkkamti demal.
Point d'interrogation.
Ñun yàkkamti wuñ. Am nga jàmm, ku yàkkamti mën ngaa dem.
Ah bon? Ah oui.
Mbaa kenn yabu leen. Ci kaw loolu ñu talax-laxi layi lay daal di ñoqali. Ñu ne université UGB dafa am benn étudiant bu ñu fekk mu faatu ci biir université bi, na mu faatoo doy waar, xel yi jaxasoo. Qui l'a tué ou bien il est mort naturellement? Dañ koy bàyyi ci loxoy yoon. Am ngeen jàmm.
Ah bon? Ah oui.
Lëfa ngi ci mim réew de. Ñu talax-laxi lay lay question yi bari sénégalais yi di ko posé ci ndoddal ministre bi nga xam ne moo yor wàllum transport. Ñu ne ah ba xam bàyyi ministre, maanaam licence yi nga xam ni yaa ngi koy joxe, maanaam di ko jox oto yi, ndax licence yi ñu ngi koy saytu? Parce que nag Sénégal rek ngay dugg ci cette place muy daw ngay gis ruumu tali bi.
Quoi?
Répétez, s'il vous plaît.
Ma ne ko Sénégal rek ngay dugg ci cette place muy daw ngay gis li xew ci suufu tali bi. Allahuma laka suntu. Am ngeen jàmm. Ñuy laaj ba xam licence yi moom, ma ne ko ci neen rek coo, ma ne ko ci licence yi moom mbaa kenn yebu leen, dañ leen dañ ko war a am. Ah noonu la. En tout cas kon war nañoo fàtt seen suufu oto yi de, ndax da ngay dugg ci cette place muy daw nga jàkkaarloog télé bi ne ci suuf di ko yër.
Ah bon? Ah oui. Continue.
Lëfa ngi ci mim réew sàllaaw. Am ngeen jàmm. Ñu ni waa PDS ak waa FDR moment bi ñu toll ñoo pare takku taxaw temm fes yéene jàmmarloo ak Baye Sonko ak Baye Diomaye ci fair play. Ku corriger yaa xam. Ah ñëw leen, soyez bienvenus, dal leen jàmm, ñëw leen, amul problème. Ñu ni Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñoo bokk benn bis bi nga xam ni moom lañ leen convoqué alxamis incha allahu rabbi. Baye Farba Ngom démb talax-laxi na dajji dajji layi layi jële ab convocation ci fair play. Ku corriger yaa xam. Waaye Baye Farba Ngom ay avocat am da yey neen yàbbi, nee nañ ba tey xamuñu Farba Ngom luñ koy toppee. Ma ne ko yéen a ko xamul, waaye Baye Farba xam na ko. Baye avocat noonu naa du yaa ne jaan ji bawul kër kenn.
Jaan ji moom kër yëpp lay dugg. Jaan ji kër yëpp lay dugg.
Ah waa mi ngi noonu. Lakkum ñàngoor kum wala ye ñàngoor. Baye Farba yooleel Baye Farba man da sama waay nga de xoolal barke yow man xiyaam yooleel pen bi wàcc yoole woo ci ŋaam ngay fanaan.
Ah bon? Ah oui.
Tu seras pourri dans la prison.
Xam nga lépp. Voilà. Yoo ah de yooleel. Yooleel de wuy ma boo demee waxal lépp. Boo demee wax koo ma sax may 100 waxal. Am nga jàmm ñu talax laxi layi layi ci rux ci ruxi rukkum rukkum mi ci feer pele. Ñu ni Baye Pape Sané mi nga xam ne daa saan ba yàqu.
Quoi?
Répétez, s'il vous plaît.
Baye Pape Sané mi nga xam ne daa saan ba yàqu. I excuse me de moo saanul de. Ya ye offense au chroniqueur, offense au journaliste de l'investigation. Ku corrigé yaa xam. Ñu ni Baye Pape Sané daa gën a fi suuke cuukele xit du samay wax nag, noonu laa ko waxee ni ñu ko bindee, mi ngi nii, mi ngi nii. Ñu ni Baye Pape Sané mi nga xam ne daa saan ba yàqu.
Bon, ça va, on a compris, non?
Day yee piti kola day rey ay saan. Ñu ni Baye Pape Sané da démb convoqué nan ko mu jàmmaarloog yoon ci fair play ku corrigé yaa xam. Waaye Baye Pape Sané li jaaxal sénégalais yi te jaxase sunum xel, man sax sama xel daa jaxasoo, ma cerveau est planqué. Barke yow mal xiyam. Baye Pape Sané wax lu di weng daa dem ñu bàyyi ko mu ñibbi. Bañ ko tàllalee micro moom Pape Sané nee na li mu waxoon démb ak bërki démb du ci dellu ginnaaw benn yoon benn, ndax mi ngi ak ay preuve ñaar. Léegi nag comme Baye Pape Sané mi ngi ak ay preuve te dem na ci yoon ñu interroger ko bàyyiwaat ko mu ñibbi. Ah, bu fekkee li mu wax dëgg la moom ministre boobu nañ ko xam ñun, ndax soxla nañ turam, duñu fàtte. Non, duñ fàtte dafee 15 jours naa laaj fu coowal Baye Pape Sané toll, parce que bu fekkee waxul dëgg dañ ko war a defeere, bu fekkee li mu wax dëgg la, wax dëgg Yàlla nag dañ ko war a jox ndàmpaay.
Ah bon? Ah oui.
Waaw, dañ ko war a jox ndàmpaay de. Waaw, bu fekkee li wax dañ ko war a jox ndàmpaay, defeere Baye ministre ak Baye góor Yàlla bi demoon ca banque ba retiré ji. Am ngeen jàmm. Lëfa nga ci mim réew barke yow mal xiyam. Ñu ni maam Bokar Samba Dieye 91 ans la am, barke yow mal xiyam. Banque bii di CEDEAO yoreel ko xaalis ba pare di ko dawloo. Sénégalais yi ni cell kenn yeeyu ci yàbbi. Am ngeen jàmm. Ii nan def coono. Xanaa banque bi daa banque. Ah, banque de bu banque xaw ma ñun fu ñu jëm. Ma ne ko ci banque bi yoreel maam buy ab xaalis di ko dawloo, ma ne ko xaw ma ñun fu ñu jëm. Banque bi daa banque yaay banque bi banque na. Barke yow ma xam banque bi daa noq banque. Banque bi amul xaalis. Ay ñun de fu ñu jëm. Ma ne ko mbàkkeen yabu leen. Talax-laxi dajji dajji. Coow bari woon fan yi ci ginnaaw ak wax barke yow mal xiyam. Média yu bari ñu rejeté woon leen ni leen yéen wax dëgg Yàlla état du leen reconnaître parce que seeni kayit matul. Waaye moment bi ñu toll juróom-ñetti presse intégré waat nañ leen dugal leen. Sénégalais yu bari di laaj lan moo tax ñu dugalaat juróom-ñeenti presse yooyu. Wax dëgg Yàlla dafa am ay kayit yu manqué woon, maanaam carte d'identité scolaire mënta ubbi média. Dañoo wax ñoom xaaj bi ay carte d'identité scolaire lañ noqor di fonto nit ñi. Voilà, léegi kayit yi leen état laajoon mujj nañ ko lijjanti ji ñëw ñu dugal la. Ku say kayit mat ñu dugal la. Non, ah dee ku say kayit mat ñu dugal la. Non, ñun ba terewun kenn, dañ ne ku say kayit mat ñu dugal la. Waaw, ku say kayit mat yoroo benn bor. Tëdde njaaxaanaay nag, waxuma la xëri de, parce que xëri élément Pastef la. Man samay xibaar Pastef Pastef ma ñor.
Ah bon? Ah oui.
Ah, ku ko doxat ma day la ci faire pele. Waaye journaliste, un vrai journal doit tëdde njaaxaanaay. Man nag damaa tëdde boor, man moom bàyyi Sonko point. Ku corrigé yaa xam ngeen sama noq la.
Point d'interrogation.
Quoi?
Barke yow mal xiyam. Voilà, moo tax jéem maa sax xam na ñuy amee kayiti presse parce que yoruma presse. Man xibaar li ma ci ñor Pastef, ku ko doxat ma day la, ku corrigé ma noq la, point, amul leneen. Am ngeen jàmm. Léegi na fa ci cuukeli xibaar yi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah. Bu leen fàtte ni il fait 11 heures du matin à Mboro, 8 heures à Kër Mor Fall. Ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Léegi na fa ci cuukeli xibaar yi. Te kat li ma jaaxal diggante ñaari dëkk yi matul sax 1 kilomètre. Mbaa kenn yabu leen, Yàlla ay mbiram kenn xamul lan la rek. Ma ne ko ci Mboro ngi ci guddi, ñee ngi ci bëccëg. Daal sama xel mi xaw ma dama koy fowe, xaw ma damaa réew rek, damaa réew. Am ngeen jàmm, ay ca ñu yendoog jàmm.